Weer nañu la kalaame. Courtier yi ngi fi di laajte 2 weer. Lan la ñuy wax ci njàng mi? Am na benn comité de suivi boo xam ne moom lañ fi tegal pour protocole d'accord nu ñu ko setee. Fii ak 6 mois, boo moytu balaa 6 mois dinañ toogaat fii wax ci comité de suivi boobu. Yan dogal la ñuy faral di jël ci ay comité de suivi, ay mémorandum yoo xam ne dañu koy bind jébbal ko, ñu wax ko conseil des ministres? Médis mi ngi fi. Conseil des ministres la ñu waxoon ne dañu koy relance. Année Médis. Souvent nag, li tax ma énumérer yooyu, dañuy annoncé yoo xamante ne parfois du am suivi, contrôle bi war ba tax ne Sénégalais bi mën ko sentir. Ma am yaakaar ne comme ni mu ko waxee, ñoom consommateur ñi nga xam ne ñooy jaay, amuñu benn sañ-sañ tey di jaay prix boo xamante ne état nanguwu ko. Te loolu état bu ferme, état boo xam ne dafay am contrôle, bañ ko yem la rek ci bind communiqué des conseil des ministres, mais daf koy jëfee, su ko defee mu feeñ ci askan wi.
Et justement Mansour, loolu moo nekkoon crainte de consommateurs yi. Doon nañu rafetlu mesure bi président jël, waaye doon nañu ragal ni contrôle du am ba jaaykat yi ñoom dañu ko topp.
Contrôle bi sax dañu dal xel. Dama leen wax ni leen wàññi amu fi, parce que lu ñuy wàññi day fekk ñu contrôler ko. Marché bi kenn contrôler wu ko. Da ngay dugg ci boutique bi, mu jaay le même produit bi ñaata, nga dugg keneen kii mu jaay la lii nangam. Xat yi nga dem ci même façon ceeb bi moom la ñu lay jaay, wala nga ñëw fekk yépp ceeb yoo xam ne ceebu ordinaire la. Ay saaku yu bokkul, ñu wuute ci njëg. C'est-à-dire que contrôlé wuñu ko. Te fii la ñu toog, xat yi, ñaata boutique lañ fi jàpp parce que dañu jaay kilo suukar lu ëpp 600? Ñu ni kon kilo suukar 600 lay jar. Même gouvernement bi doon jàpp boutique yi ba ñuy kaas naan dañoo jaay lu ëpp kilo suukar 600, mais même gouvernement boobu moo bàyyiwaat boutique yi, am ñu jaay 650, am ñu jaay 700. Mu potax ndollu ci lu nekkul yoon, lu illégal. Loolu moom ni comme les illégal loon na naa ci potax ndollu dox ci maayilu nit ñi ni leen wàññi naa leen suukar. Suukar nguur musta yi saxal njëggu ëpp 600. Léegi nag dans ce cas dañuy faaw ñu xamal Sénégalais yi ni leen wàññi te amu fi. Li ngeen doon jënde ceeb moom ngeen di jënde ceeb. Bu fekkee ñi ci nguur gi yëguñu li xew, ñu jàpp seen loxo wax leen li xew. Xamuñu kilo ceeb ordinaire ñaata lay jar, xamuñu litre diw détail ñaata lay jar. Xale bu ñu la nee litre diw 1200 la doon jar, ban litre diw moo doon jar 1200? Ban diw la ci? Ñoom dañ koo xam. Xamuñu ban litre diw bu Aziz Ndiaye wala bu Farba mooy jar 1200, wala bu Modou Diagne Fada. Xamuñu ko. Ban diw mooy jar 1200 ba ñu naan wàññi nañ ci 100 francs. Ñoom bi 600 la ñu fekkoon litre diw. Ñetteel bi ban la? Ceeb. Ceeb wax ceeb moom xam nga ni moom ñoom lekkuñu ceebu kilo 300. Ku leen di ceeb kilo 300 lay jar ñoom ba ñu naan dindi nañ ci 25. Kilo ceeb, président Macky Sall bi muy yéeg 200 la ko fekk, wuti 225. Waay waay, 25 da cee teg yow, demal demal boutique nga jënd kilo ba xam. C'est-à-dire ñaawal googu nag, ñun foofu la suñu rôle nekk. Xadi, pour wax la jeu bu bon bi nga xam ne yenn saa yi am na ñu koy joué. Est-ce que yëg nga ni tey benn cuuj judduwul Sénégal ndax arrêté bu ministère bi mu jël barki démb ci weñ industrie yi ne ci Sénégal te kenn yëgul, Sénégal yi kenn yëgul. Ni leen saaku bi ngeen doon jaay nangam dootu leen ko jaayee. Xam nga loolu la ñoom seen diggante la. Ñu xëy korité wala koor dañu nar a am problème ganaar. Fan lañ koy laa xam ne est-ce que yëg nga ko? Sénégalais yi kenn yëgu ko. C'est-à-dire que patron yi, borom alal yi ak nguur gi dañuy pong-pongee askan wi te xamuñu sax li xew. C'est-à-dire problème yooyu yëpp am nag day tax day wane ni nguur mënut a contrôler njëg, parce que industrie yi dañoo yokk aliment, yarkat yi dénoncé, yuuxu, wax ji yegg ci nguur gi, ministre bi jël dogal wàññi ci saaku ba 1000 francs. Ñii defar aliment bi xëy banque seen loxo. Gis na coono yooyu. Te lépp responsabilité yi nguur gi la ci ñàkk di wax askan wi lan moo am dëggantaan. Xam nga la mooy coow li, xadi? Métit bi yëpp ci industrie beeg askan beeg yëpp mooy état bi moo war a wàññi. Train de vie de l'état moo diis ci poosu Sénégal.
Mansour, ñu àddu jëmale ko ci leneen. Horizon sans frontières ñoom àdduna ñu jëmale ko ci guerre bi am ca Ukraine. Boubacar Seye moom di sàkku ci Union africaine ñu saisir ONU, bu ko defee ñu ubbi ab corridor humanitaire buy mën a tax ñu rawale ay junni junni africain yu càng foofu. Ñu ond ceeg moom.
Nag am na ay information yu circulé comme quoi ay doomu Afrique ñu ngi leen di bunduxatal ak di leen toroxal ci dëkk bu mel ni Pologne. Nous avons alerté avant-hier ni Sénégalais yi bu ñu topp les mouvements de foule yi jëm dans les pays limitrophes, du nekk un traitement d'égale dignité, parce que ñooñu d'accord ñu woon benn réfugié dugg seen dëkk ba mu indi woon ay coow ñoom ak Union européenne. Moo tax nag les pays africains tey dañoo war a booloo nekk benn, entamer une démarche communautaire, jéem a regrouper, sécuriser le ressortissant pour ñu rapatrier leen.
Ba tax na l'Union africaine dafa waroon rapidement saisir l'Union européenne pour mu am un corridor humanitaire pour génne leen ci coono yi ñu nekk nii. Dëkk bu mel ni Sénégal nag war na mën a diligenter cette démarche, parce que tey ñoom ñooy assurer la présidence de l'Union africaine.
Ñu des ba tey ci guerre boobule nga xamante ne mu ngi tàmbali tiital ay association meunier ak industriel yi nekk fii ci réewub Sénégal. Njiit la moom mu ngi artu di xam le ni boo moyul rek njëgu kilogramme bu blé bi dina yokku. Ab njeexital la ci crise boobule, ndax nee na blé bi ñuy jëfandikoo ñoom meunier yi di ko defaree mburu, lu ci ëpp bu jógewul Russie, Ukraine lay jógee. Ñu ondi ceeg Younoussa Baldé.
Ci atum 2019, 100 yoo jël ci ay tonu blé, 60 yi ak lu tekk dañ ko importé woon bitim réew, rawatina ci Russie ak Ukraine. Ak jafe-jafe yi am diggante ñaari réew yi, ku jiite meunier ak industriel yi fii ci Sénégal ne tiitaange war na am. Claude Demba Diop ni bu fekkee Russie dafa nekk ci xare ba tax ñu tëj réew mi, dañuy jàpp ni rek dootuñu mun a jaay seeni blé, ndax lu néew lu ñu am dañ koy denc ngir dundee ko. Ukraine naka noonu. Claude Demba Diop yokku nii rek gaal yi dootuñu mun a dugg ci réew ma. Kon bu fekkee Russie ak Ukraine ñu ngi ci guerre, blé dina jafe am, ndax dañ koy xëccoo ak te yeneen réew ci àdduna bi. Njiitu meunier yi ak industriel yi fii ci Sénégal ne fret bi tamit dina yokk lool, ba tax Claude Demba Diop di xam ne nii rek njëgu blé bi dina yokk bu baax a baax, donte sax industriel yi am nañu blé jamono ji, waaye mu ngi ñuy xamal ni rek stock bi du mun a weesu 2 weer. Mu ni yokkute moom dina am, donte sax dàq na pénurie. Ba ñu sukkandiku ci Agence nationale ñeel statistique ak démographie fii ci Sénégal, ci atum 2019 de importation blé yi de dikkee na nguuru Sénégal lu ëpp 100 milliards ci suñu xaalis. Crise diggante Russie ak Ukraine tax na ba consommateurs yi ci àdduna bi dañoo jaaxle, ndax njënd mi ak njaay mi dafa perturbé wu lool.
Mu ngoog Mansour, liñ naan ay du yam ci bopp borom. Gis nañu tey meunier yi di artu di xam ne ni boo moyul mën na am njeexital ci mburu bi.
Ay du yem ci bopp borom, mais c'est-à-dire que géopolitique dafa xaw doy waar. Xadi, vendredi, samedi, dimanche bu mu ci doon, man am na ñu ma jokkool ñu nekk ci secteur boobu di wàllu meunier yi defar farine ak yooyu. Waxtaan naa ak ñetti nit yu bokkul. Kenn ki sax ci mën na wax ne jigéen na sax nguur gi xam ne lu bëri bëri ci ay renseignements. Xam nga lu ñu ma gëmloo même information mooy Sénégal amul benn blé buy jógee Russie ak Turquie. Man ak Ukraine. Man idée boobu laa défendre ba tey ce matin, man loolu laa défendre. Mais bi ma noppee, ma jokkoo Anta Babacar Ngom, directrice bu Sedima, jokkoo ak monsieur Bavard bu Grand Moulin de Dakar. Man maa lay woo sama téléphone pour laaj ne est-ce que loolu dëgg la wala dëgg, mais c'est faux. Léegi nga ni Sénégal yow bokkuñu ci
Mais kii moom mooy président association meunier yeeg industriel.
Franck Bavard mooy directeur général bu Grand Moulin de Dakar. Man maa ko lax téléphone ni ko est-ce que guerre Russie ak bu Turquie mën na ak bu Ukraine, ngeen baal ma safulaatu Ukraine. Blé Ukraine da doon dugg fii Sénégal. Mu ni ma 40 % dañu ci blé bi ñuy defar fii Sénégal, Ukraine ak Russie lay jógee. Man ko man défendre moom idée boobu parce que li ñu ma jox ci information du loolu. Mu ni ma li tax ñuy jël blé bu Ukraine, dañoo bëgg farine technique. Man ko luy loolu? Mun ma farine bu technique mooy boo dee France wala yenn réew yu am doole, da ngay lakk mburu pour benn waxtu, 2 waxtu mu jeex. Mu dee Sénégal, da ngay lakk mburu pour 5 waxtu bu 6 waxtu. Donc am na technique bu ñuy def la farine boo xamante ni bi ñuy jógee France, bi ñuy jëlee France mënu ko. Donc moom moo ma soog a confirmer mook Anta Babacar Ngom. Dama ko woo téléphone, mun ma ñoom d'ailleurs li lépp lu ñuy def ci wàllu farine, blé boobu Ukraine lay jógee. Alors gis nga kon ci gars yu politique yi ni ñii dañu bëgg a ñàngal yokk, yow nga wax loolu, mais amuñu blé buy jógee Ukraine ak Turquie. Ñi koy liggéey ci seen bopp ni ah kay, pour wax la manipulation yi am ci Sénégalais yenn saa yi ni ñuy boo laajee kii laaj kii ni ñuy jouer di manipuler ci nit ñi.